Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ndeysaan, Adji Mass, doomu ndeyu Ami Collé, génn na. Moom nee na génn na ci kaa yi ak détails yi ak wax ju ñaaw ji. Ah, kon xam ngeen da ngeen doon wax lu ñaaw. Adji Mass de moo génn, sama xarit bi waroo woon a génn nag ma, ndax man yaa doon dindi sama stress. Waa Adji Mass, boo bàyyee kaayeeg détails yi moom, kan moo may kaawati man mii nag? Kon kan laay nekkati nag di dindi sama stress? Adji Mass bi doon ànd ak Ami Collé ñuy def seeni émission, nee na moom kaayaag détail yaag wax yooyu yëpp génn na ci. Léegi xam nga lu muy def? Dem Dubaay ak Chine. Dubaay geeg Chine gi jëlee ngeen ko dënn de. Tax ngeen léegi ku ñu wax mu ne damay fëgg sama dënn, sama caqa yëngu. Waa ma ne Dubaay ak Chine lan moo fa am nag? Bëgg naa koo xam de, man mi fa demagul. Dubaay ak Chine lan moo fa am? Yéen ñiy dem temps yi, koo wax mu ne maa ngi Dubaay ak Chine. Adji Mass nee na moom léegi Dubaay lay dem ak Chine, di jëndi ay marchandise am, di ñëw, di yéeg ci avion yi, di wàcc, di toog, di jaay lu kenn jaayul. Aji, fi nga jàpp foofu baax na, ndax nag nit boo demee ba nekk mag, ay kilifa di la seetaan, nga am ay njaboot, dafa am yoo xamante ne nag day jot nga daal di cay génn. Ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax, yow mi nga xamante ne dem nga ba xool ba xam ne kaa yeeg détail yeeg histoire yeeg dugg na fii, génn na fii, jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi jóob gi amul benn solo, nga daa di cay génn. Léegi nag xam nga lu ma bëgg, Adji Mass, nga ñaanal ñi ci nekk tey xuloo di xasanteek a saagawante, nga ñaanal leen ñoom it ñu génn ci. Ay waay, ab waxkat de bu noppee war nañ kaa laaj la tax mu noppi. Waxkat bu noppee toog ba ne noppi naa, dootuma wax, waa kooku duñ ko laaj moom ba ban sëriñ a ko ñaanal ba mu noppi. Adji Mass rek moo ne bàyyi na kaa yeeg détail, waa kii duñu ko laaj fu mu ku ko ñaanal. Ah, nee naa la xuloo Tické Lawbe bi ak Zal Mbaye. Waa Feeling Dakar dañu woowoon Tické. Xam nga man Tické dama ko bëgg, Tické Lawbe. Non, sama lawbe maalaw boobu dama ko bëgg. Xam nga lu tax ma bëgg ko? Moom bu xulee xulooweeg nit ba reyanteeg moom sax, du bëgg nit dugg ci. Tické maa la faa nag, du bëgg nga dugg ca di ca wax waxu noo cens wala nga cay wax ay wax yoo xam ne man looloo tax ma bëgg ko. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñu xuloowee nii dañuy bëgg nga ñëw di leen nettali ñuy ree wala di ca yokk yeneen, waaye moom bu xuloog nit ba reyanteeg moom, boo ñëwee di ko wax, xam nga lu mu lay wax? Yeneen wax la lay wax, mel ni waxul mësta wax ak kooku. Tické non, Tické nag maa la faa nag te bëgg la. Nit boo xuloowee ak nit, bu mu tax ngay noonook moom, ñu lay laaj ngay kebetu di wax di mbaj mbaj di ratatati, ku ca war a dugg dugg ca, ku ca war taa dugg dugg ca. Mais nag ci te bëgg naa la torop, I love you so much, maa ngi lay bége di la bëgg. Xam nga nag lu ma bëgg? Amal personnalité ak dignité. Coowal jokkoor maajoor yi bu ci duggati, ndax yow du sa style. Yow xam nga luñ la xamee, même waa Feeling Dakar wax nañ la ko, ñu ne la Tické, xam nga luñ la xamee? Def say live, say ambiance yu am jom. Nit buñ ko xamee ci benn affaire, xamuñu ko ci détail ak jokkoor maajoor jokkoor leen yaane ma maane la bu ci jéem a dugg, parce que da nga am ñu la bëgg, sopp la, ay kilifa dañ lay seetaan, bëgg la, yëkkati la ba ca kaw. Buñ la yëkkatee ba ca kaw, gis nga nit balance la, balance éviteel ba si ba yow sa balance di wàcc ci suuf di doon zéro. Loolu baaxul, day déstabiliser sa vie te da lay dégrainer, te day tax ña nga xamante ne dañ la nawoon, bëgg la, soppa la, dañuy wàññeeku. Te am na nag ay nit ñoo xam ne sax wax dëgg fa yàlla nag jaru ñoo waxal tamit. Ah, am na nit ñoo xam ne jarul ngay wax ak ñoom bu àddina yëpp di la dégg, ndax yow buñ la déggee ngay wax, yow la ñuy xeeb. Te nit boo nekkee quelqu'un ci pays bii ñu nekk nii, nga fexe ba dégg fi wiw, xoola dangay bañ a def luñ lay xeebee. Te yow nag, macha Allah, Tické nag law bi maa law bi, nee naa la yow koo àndal du des ginnaaw, kanam rek lay des. Kon kay bul yàq loolu nag, Tické. Ah, jàppal sa njàmbur, am fulla, am fayda, am personnalité ak dignité, bañ a déglu ay waxu no change, ndax gis nga nit ñi dañoo saytaane fi Mister Rambaaj, dañ lay jay di la ruux di la ruux. Te yow nag macha Allah, yow kenn mënu laa ruux, ndax boo xuloog nit sax buñ la koy laaj danga naan xaw ma kooku, ñu naan la nit ka nga naan xaw ma kooku, kooku ah kan di wax sa yeneen wax, pare nga ci daal. Yow daal bu xuloo ba jeexee pare nga ci. Man neex nga ma ci côté boobu, ndax Sénégal moom dañoo mën a féewale, mën a ruuxante ak mën a wax waxu saytaane daal, waxu noo change e ala kama sala na xiratuy sa sabali. Bref.
Am na ay góor yu nekk ci Sénégal gii doon ay góor yu ñu leng lengaaral. Xoola seeni leel yu dem. Xam nga lu ñuy xëy suba ba ngoon di def? Waxu saytaane, fimiste, rambaaj. Ñu di leen woowe ay sëñ nangam. Du ngeen ay sëriñ. May leen nit ñi jàmm. Sëriñ pusaam lay yor di ñaw. Waaye yow nga toog ponkalu maamu góor di teesante. Ñuy wax nga naan, ñu lay wax ci diw nga naan diw moomu ab cagalaak. Dégg nga, mu nga doon nekk ravin, mu nga doon nekk fii, mu nga doon nekk faa. Gis nga fii koo tegal barigo mbalitam mun na laa tegal xoola sa àddinay poubelle te doo ca mun dara. Bàyyi leen xasante gi. Koo gënul waroo kaa mën a xas. Ku nekk am nga sa bu ne weng boo def ñu yóbbu la ndumu sin nga xoola sa àddinay poubelle te doo ca mun dara. Bàyyi leen xasante gi. Koo gënul waroo kaa mën a xas. Ku nekk am nga sa bu ne weng boo def ñu yóbbu la ndumu sin nga bu dee benn fan def nga ko fa. May leen nit ñi jàmm. Am na ñu fi triande ay nit seen xaalis ba ñu yóbbu leen police ñu demaat ñëw. Yow yaa xayti mu laanaa kan nga mën a xas kon? Ah, yow nga xam ne suba ba ngoon amoo looy def lu dul di live, di saaga, di wax say wax. Yow amoo koy xas ndax au moins sax moom Tické mi ngi jaay njaayam di suturlu. Yow yaa xayti mu laanaa, yow laay yow ubbi woo quincaillerie, munuñu ne boutique bi yaa ko moom wala magasin bi yaa ko moom. Yow amoo dara. Yow nit ñee lay fay naan la kaawal ma ngay kaa di wax sa wax ju ñaaw. Kan nga fi mën a génn demin ba di ko xas naan ay cagay bu retraité? Du ngeen bàyyi wax jël darab jàmbur di ca wax wax ju ñaaw. Ah, buñ jugee naan di leen woowe ay sëñ nangam ak sëñ lii ak sëñ laa, fan ngeen waree mën a tudd ay sëriñ? Bo sa tur bu rëyee màgg da ngay ràññee la ngay def, te nit du tooñ jël darab jàmbur di ca teg loo xamante ni jaaduwul te rafetul. Sénégal, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen tooñ. Mun ngeen a tooñ de naan kii cagala woon, da nga kaa fekk muy tëdd ak nit, kooko fekk ñu mu tëdd ak moom. Ah, sos rek ngeen di def, sos di waxal nit lu ñaaw, xamalu leen kenn dara dara. Bëgga nga nit bu mu jar ngay yàq keneen. May leen nit ñi jàmm, bàyyi leen nit ñi boog. E lii bu yàggee ñun jigéen ñi dinañ dem nekki présidente, parce que léegi nag góor ñi place jigéen la ñu yor di xuloo di xiiroo ka ŋaayoo jokkoor maajoor jokkoor leen sax. Man tee sante man jigéen laa ci xamoon, mais pas góor. Bu yàggee nag ñun dinañ dem ca palais ba nekk ay présidente di jiite, présidente, ministre bu jigéen, ndax yéen moo tatu leen li ngeen doona. Ay góor ngay dégg ñu tiis teesante di yekkante njaajaan njaay ak mbelengaan, waaye lii fan ngeen ko teg? Du ngeen bàyyi nit ñi? Ah, yow xamaloo nit ki aani bee, mais foog nga jël di sos ak di wax ak wax ju ñaaw ak parce que nit ki neexu la rek wala dara. Ah, ngeen naan ay dawalul otoog takkul ci or yeeg. Lan mooy oto? Objet. Lan mooy oto? Lan mooy or? Priorité àddina mooy kër. Oto seen nécessité, or seen nécessité. May leen ñu jàmm. Sénégal ñaaw ngeen làmmiñ, mun ngeen a xaste. Xasit nag, xasit xasit du xaste. Yow mon nga buñ la gisee nga mel ni ku jóge ca foos ba, yow ngay xaste. Lu tax ngeen di xaste? Du ngeen bàyyi nit ñi ngeen di déstabiliser, di leen dégrainer. Ay góor yu ne leng béjjaaw kaw ak suuf di xas nit ñi, fan ngeen ko teg? E xoola sama vidéo, xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Bàyyi leen nit ñi ngeen di xas. Ah, doy na waar. Hello guys, maa ngi dégg sénégalais yi ñu naan ay guinéen yi nañ leen fi jëleek papier yeeg dugg na fi génn na fi. Yaa xayti mulaana, bu ngeen fi jëlee guinéen yi, kan moo ñuy jaayeti koko gerteeg banaan? Xam nga yéen da ngeen feñaak, yéen buggu leen a liggéey. Waa liggéey bi ngeen xamante ne buggu leen koo liggéey kay, bàyyi leen guinéen yi ñu koy liggéey. Ah, koko, banaan, gerte, bu ngeen leen fi génnee kan moo koy jaay? Te yéen sax nag sénégalais yaa nga fees dell Guinée tamit. Gis nga problème mu naar yooyu fi amoon jamono yooyu ñu naan ay naar yi dañ fee nekkoon di xeex ngir Yàlla li lay war a sol, bu leen ñu ko fi indi laat rek. Ñun jàmm la paix la ñu woote de. Yéen ñiy xeex, xeex leen, geer leen. Ñun xeexuñu, geeruñu, jàmm la paix. Pël Fuuta yi jom la ñu am, fulla, fayda ak personnalité, di liggéey, xeebuñu dara, lépp la ñuy liggéey. Këriñ sax dañu koy jaay. Yéen feñaak ngeen, këriñ du ngeen ko jaay. Lu ñu leen wax ngeen jombale ko seen bopp. E xam nga lu ma leen di yëgal nag, yem leen ci fecc ak baara mbay te bàyyi nit ñi ñu liggéey de, defuñu leen dara. Ah, doy na waar.